Jërë ngeen jëf mbokk yi, 9h30 ci studio Ndeye Awa Mbaye, waxtu xalaas jot na ci RFM. Dellu leen nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni àndee ak suñu ay programme. Pass, maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Ndiaye Lomfor, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm Ndiaye, di ko sàkku ci ñoom.
Jaajëf Abdoulaye Diop ci machine bi, jaajëf Yacine Pouye ci digital bi, Ndeye Mati Dieng RFM Mbour, ñi ngi lay nuyu bu baax, di xaar suñu waa ji Aba no stress, mi ngi woote, xaw ma lu mu xewle. Oui, Ababacar.
Ndiaye.
Waaw.
Dooma boole ku yor benn parasol foofu mu wàcc mën ma jël nii, mënuma yéeg nii. Wax dëgg Yàlla, man kilifa laa, du ma wàcc di tooy wala may kii. Boole ma kenn ku yor parasol foofu rek, maa ngi koy xaar. Bu ñëwee nag ma yéeg, bu ñëwul maa ngi fi toog.
Waaw, léegi xaaral ma wàcc indil le parasol, dégg nga.
Non, yow déedéet, kilifa du wàcc di wàcce parasol kilifa. Ñoom Yacine xanaa nekk ñu foofu.
Ay ci kon Yacine buubu.
Aba.
Aba.
Yow Ndiaye, kii bàyyi ngeen ko ci lu ko neex.
Waate non, li ko téye nag téye nañu bari, mais mi ngi yéeg, ñu ngi koy xaar. Mais laata muy yegg si, may ma tuuti rek ma remercier partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas, muy sponsor yi émission bii di xalaas, tàmbale ak Optique Vision Plus Sénégal. Ñi ngi ci safar ba léegi. Suba di jeudi dinañu commencé safar fële nga xamante ne ji moo di boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk ca Touba, ci yoonu Guéréo yi, dend ak kër Mam Mor Mourtada Mbacké. Optique Vision Plus Sénégal di leen fa xaar 9h ba 18h ci ay consultation gratuite de la vue. Bu ngeen bëggee ay lunettes, ñu jaay leen ko ci njëg bu yomb. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi, ñu leen di remercier bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak xalaas, di wax waa Sénégal ne képp kuy màggali, lépp loo soxla ci gàm bi di nga ko fekk Touba, muy frotté bu baax bi, muy cuuraay bi dàq yoo, muy yeneen yi nga xam ne ñi ngi ci gàm bi. Bu leen neexee également mën ngeen a woote ci 77 555 11 11, 77 555 11 11 ngir ay information yu gën a yaatu. Savon créole également ñu leen di remercier, savon goma, savon fait à base de carotte, am na miel, am na citron. Ñi nga xam ne dañ cee bëgg ay information yu gën a yaatu, ñi nga xamante ne dañ cee bëgg jënd di jaayaat, ñu leen di wax ne mën nañu woote ci 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Déodorant Malaysia également di yóbbal bu baax ci màggal gi, mais àndandoo bu baax ci période tàngaay bi, ndax déodorant bu efficace, qualité italienne, anti transpirant, anti odeur, am pour góor, pour jigéen, mais également pour xale, baax lool ci période tàngaay bi. Malaysia Fresh Care. Information yi kon ku ci bëgg wala ay renseignement, da ngay woote ci 77 640 20 61. Bijouterie La Rotonde di leen xaar ak ay merveilles yu yéeme ci jamonoy màggal gi, promotion bu am solo, arrivage bu bees tax, ay bijoux en or 18 wala 21 carats, or de qualité haut de gamme. Bijouterie La Rotonde nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Ñi may laaj numéro téléphone bi, da ngeen di woote ci 33 842 65 95 wala 30 wala 77 348 96 96 wala ci 70 639 60 60. Société industrielle papeterie express du Sénégal, ñu naan ko SIPEX, mi ñu indil gaamu kay bi nga xam ne mooy kay teranga. Indi woon nañ fi kay espoir. Ren nag ci ouverture ci rentrée scolaire bi dañoo indi kay espoir, nekk également ci promotion, njëg bu yomb. Paquetu kay 200 pages bi def 5 pièces 1400 lay jar, bu 100 pages bi def 10 pièces di jar 1400. Am na nag prix boo xam ne ñu ngi ko jagleel ñi nga xam ne ay grossiste lañu wala ñiy jënd di jaayaat. Bu ñu ñëwee dinañ leen ko gën a wàññil. Am na yeneen i promotion yu leen di xaar ci yeneen article yi nga xam ne SIPEX am na ko ci librairie papeterie Mohamed yi nekk ci réew mi. 77 633 21 24, 77 571 07 02. Real Mix Premium Energy Drink di boisson énergisante bu baax a baax, di leen gunge saa su nekk, rawatina ci jamonoy màggal bii ñu jëm. Di xam le ne képp ku ci bëgg rek ci Real Mix Premium Energy Drink, mën nga koo fekk ci point de vente yi di Auchan. Auchan bu dugg da nga ko fa fekk, ci Carrefour, ci Supeco, boutique Total Energy, Aydon, Prix du wala Sakanal magasin. Dañuy jeexale ak Infinix. Infinix mi ci gàmmu téléphone bu baax bi te efficace, garantie tarafet. Ñi ngi dund màggal gi bu baax a baax, mbégte safar ak promotion boo xam ne indi nañu ko ci téléphone Infinix yépp, mais également ci jamonoy màggal gi di ngeen leen mën a fekk ci Touba, ci stand yi wala ñi nga xam ne ñooy promotrices yi ànd ak yéen indi leen téléphone Infinix di leen ko jaay ci njëkk yomb. Infinix, seen numéro téléphone bi ngeen mën a amee ay renseignements wala def seen ay commande mooy 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom partenaires yi, mooy Infinix, di Optique Vision Plus Sénégal, di Real Mix Premium Energy Drink, di Sipex, di Bijouterie La Rotonde, di Malaysia Fresh Care, di savon créole, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñeent ñoom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ababacar ay ca kon ñu taxaw ci. Ah d'accord, jërëjëf ci leeral yi. Lu ñu mën a wax ci kaw ci rajo, buñ tëjee micro yi dinaa la wax li ko tee wax jamono ji. Ñu dem ci xalaas yi.
Waxuma loolu de. Lu tere wax kan?
Aba toog na nii mais munta wax, dafa am lu tax. Ñu dem ci xalaas yi, ñu dem ci xalaas yi.
Man modeste gi ma modeste man moo ma jaaxal.
Yacine, wutal ma foofu benn doomu terramycine.
Man Njaay.
Ñu dem.
Njaay.
Ñu dem paas te ñoo dem.
Njaay terramycine. Njaay yàgg nga nag.
Alhamdulilah, yàlla na gën a yàgg.
Amoon na suñu benn pa Amath Ndiaye, yal na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Moo daan jaay Thiès ay terramycine ak ay ñokket ak ay liy duur ak yooyu. Ay sollicitine.
Waaye loo ci doole yàgg yow it de.
Abaa modeste naa nag. Man mi xëyee ma su xuusu ndox ba egg si fii. Yow nga ne doo xëy di laal ndox.
Munta wax de, munta wax de.
Franchement modeste naa quoi.
Yacine, gaawee ko kii bi ñu dem.
Maa ngi lay wax fii démb Ndiaye. Démb ci waxtu wii. Ndaw si ànd ak borom këram dañoo jóge bitim réew. Ñëw Sénégal vacances. Borom këram jël ko yóbbu ko ci sëriñam. Ki nga xam te ne mooy léppam. Ak seen benn doom bu ndaw boo xamante ne waa ji da ko waroon defal ay affaire ndax xale bi mënut a wax. Ba ñu demee, sëriñ bi jël numéro ndaw si ne ko bu affaire yi pare man dinaa la woo yow nga ñëw jël si ko. Ndaw sa dem, sëriñ bi woo ko. Fekk na jëkkër ji jóge na Dakar dem ci beneen dëkk. Ndaw si woo jëkkër ji ne ko sëriñ bi woo na, mun ko demal. Ba mu demee la mu fa dund, Njaay na ko yàlla nëbb.
Moom jabaru waa ji ak sëriñu waa ji.
Waaw. Sëriñ bu siiw bu ñëpp xam.
Bu lox de. Léegi
Bu ma xam boo xam bu abaa xam bu auditeurs yi xam bu Sénégal yëpp xam.
Kan moo lay nettali histoire bi?
Ndaw si en personne.
Ci boppam.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Benn kilifa boo xam ne man buñ ma ko waxoon te sama borom kër da koo gëm tellement que lu mu yëkkati rek foog na ni ci moom la. Léegi après dafa am bu ñu ñëwee Sénégal dinañ ko indi, mu ngi dugg 4 ans te waxut. Man ma ànd fa sama borom kër, dañ fay dem jour boobu ay 7 heures la woon Patte d'Oie. Bi ñu demee mu recevoir ñu, recevoir xale bi, jox ma ay garab yu ma ko war a sangee 3 fan ak ay sarax yu ma ko war a defal. Mais lu jëm ci man waxuma ko dara ne ko seetal ma ou bien dara wala lenn. Après man dama jóg wëcc ko sama borom kër ci biir, ñoom ñoo xam ne mu doon wax nag. Sama borom kër da koo def tellement confiance, du def dara loo xam ne daal kiiwu ko, yëgalu ko li mu koy jox, lu mu soxla mu jox ko ko. Presque bi muy ñëw yoon bi rek 30 mètres jasneer loo ko jëndal. Après bi ñu paree mu waxtaan ak sama borom kër pare, sama borom kër ne ko man damay dellu. Mu ne ma kon après kon na fi soxna si wàcc numéro am na lu ma leneen lu ma war a defalaatal xale bi, su ma ko defaree dinaa ko woo. Ma ne ko waaw, léegi soo ma wooyee su ma mënta ñëw chauffeur, sama chauffeur bi dina ko jël si, ndax man moom dama am habitude yónni chauffeur bi rek. Ma ne ko sama chauffeur bi dina ko jël si, suñ ko tettalee rek moom dina ko xam. Mu ne ma waaw. Moom ci boppam sëriñ bi moo ma woo téléphone ay 5 heures yooyu ne ma soxna si, ma ne ko naan, mu ne ma il faut nga ñëw. Ma ne ko damay indaale xale bi. Mu ne ma déedéet, jarul nga indaale xale bi, yow sa bopp yow yaa fi war a ñëw. Ma ne ko mais instant bi man sama doom bu góor bi nekk fii te man sama chauffeur bi libéré naa ko ba pare, man awma habitude di génn sax par ngoon, ndax man timis moom bu xësee ba passé rek dootuma génn sama kër. Te instant bi 5 heures su ma jël su ma fi naree déplacé wu bala may egsi foofu rek timis dina jot. Mu ne ma non non, bàyyi, man maa ngi lay yónnee sama chauffeur mu jël si la. Ci sa rencontre mu chauffeur moo ñëw ba fii sama buntu kër jël si ma. Solo ma sax yére bu kii noonu, sama xartum benn xartum suñu conversation bi dama ko enregistré. Bi ma eggee chauffeur bi wàcc mu dugg ci kër gi, chauffeur bi dugg wax ak bëkk néeg bi dugg wax ak moom ay 10 minutes yooyu. Mu ne ma egsi. Bi ma egsee léegi ma egsee ma toog, mu ne ma soxna si na nga def, yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko maa ngi ci jàmm. Ah, naka dëkk ba, tàng na de? Ma ne ko waa dëkk ba de tàng na wax dëgg yàlla, waaye sant yàlla rek. Ma ne ko sant yàlla, dem ak ñëw moom lañu yàlla nattoo. Mu ne ma naka sama tuut tànk? Ma ne ko sa tuut tànk mu ngi fa rek, mu ngi ci jàmm moom, xanaa léegi rek dafa léegi moom mu ngi soloon benn faaru mbaar bu kii may luus bu ñuul, faaru mbaar yooyu xëcc bunt bi delloo bunt te man maa ngi fekk ay nit ci biti ñu toog di ko xaar.
Léegi.
Sëriñ bi woo na ko. Ñëw na fekk na ay nit ci biir kër gi. Ay jigéen ak yooyu. Bëkk néeg bi dugal na ko ci biir. Sëriñ bi tëj na bunt bi. Nit ñaa ngi ci biti toog de. Déglu meegali.
Ayca.
Ñu jékki-jékki mu tekki tubéy ji, tekki tubéy si sa damaa tiit bëgg a yuuxu. Mu ne ma looy yuuxu? Mu ne ma fii jabaru kilifa yi nga fi gis yow dafa am loo xam ne dama leen koy defal, su ma leen ko defalee seen kanam. Mu ne ma am, mu ne ma dañuy yor alal, dañuy moom seen jëkkër, dinañ yor alal, seen njaboot tamit lu ñu soxla du taxaw. Man na ko man loolu duma ko def. Man sëñ bi barki démb rek laa fete sama 50 ans, li des sama dund bi ñaan ma ci Yàlla def la lu safaan. Mu ne ma déedéet yow lii du safaan, comprendre ko noonu, lii du safaan de. Man samay rawaan moo ma wan ci yow loo xam ne il faut ma defal la ko, jaxasoo ak yow, il faut ñu jaxasoo. Loolu bés boo ko nangoo di nga téye alal goo xam ne ma ne la fii dama ne la déggoo li ma la wax, jabaru kilifa yu bari dañ fi lii dañ fi lii du ku nekk laa koy defal, jabaru kilifa yu bari dañ fi ñëw di ko sàkku ci man sax. Am na ñoo xam ne damay bañ, mais dafa am ñoo xam ne seeni rawaan dama koy gis. Yow nag Yàlla boo nga fi jógee keroog dañ maa wan ci yow loo xam ne alal goo war a téye gu bari, te lii suñ ko war a jaaree téye ko. Far Yàlla ni ma defalee sutura, mu ne ko sëñ bi man ko mu ne ko man sax dama wérul tey, dama toll sama période xóot. Léegi xam nga ni ñu def loolu nga wax lu mën a nekk la, waaye nag may bàyyi fii ak 4 fan Yàlla def ma set. Su ma setee man may ta man dinaa indi sama bopp ba fii li nga wax ma def ko. Ndax boobu nit ñaa ngi ci biti, mënumaa yuuxu, te bu ma fa xojee ou bien mu def ma fa dara maa ngi tiit, ñàkk tooy xëpp laa def. Mu ne ma waaw kon baax na, di nga ñëw. Ma ne ko dinaa ñëw incha allahu rabbi. Mu libéré ma. Bi ma libéré ba ma génn buntu kër, ba ma génn buntu néeg bi, ba gis nit ñi toog, ba ma génn, mu ne chauffeur am nag yóbbuwaat ma. Yoon bi yëpp dama see tudd Yàlla, sama liggéey ndey, sama barke baay, fii la ma tey wallu na ma ba Yàlla tiir ma lu ma mësta def, ki naroon ma koo def loo tey jii. Mais ma gis nga bi ma ñëwee waxuma sama borom kër dara, sama borom kër dama ko woo rek ne ko dem naa ba ñëw. Mu ne ma dem nga ba ñëw? Mu ne ma mu ne ma lu mu la jox? Ma ne ko ah moom la dafa seetaan, mais boo ñëwee dinaa la expliquer. Bi mu ñëwee ma tegal ko wax conversation bi, bi ma ko tegalee dafa bës portable effacé, dafa ko bës effacé, ni ma lii bu mu génn, ndax ki ñun suñu famille yëpp dañ ko jox cër boo xam ne mais li man xalaatuma ko woon ci moom. Ma ne ko yow ñii kii da lay arnaqué rek, kii su ma nangu woon tey jii ci lalam la may tëral, te yow yaa ngi naan kilifa kilifa la kilifa la kilifa la, kii ban kilifa la? Kilifa bi tëddee jabaru jàmbur ji. Rus naa ko rus goo xam ne mënumaa dem di ko wax lii, mel na ni man yëguma ko, waaye dinaa xam sama bopp. Man na ko mel na ni man yëguma ko, mais dinaa xam sama bopp. Yow loolu mooy sa loolu ngay wax, yow doo jël lii dem tegal ko ko. Mu ne ma noonu mënuma ko tegal, ndax seen maam ak sama maam la woon, seen baay ak suñu baay la woon, kon ñoom ak ñun la. Lii la ma tontu. Man jour boobu léegi affaire dama def psychologiquement daf maa def problème. Man ci saa si laa bloqué numéro, mënatuma woo ba jot ma. Ma ne sama borom kër yow nag boo koy topp topp ko, waaye man moom dootuma fa teg sama tànk, sama njaboot doo tegati tànkam, jeex na tàkk. Man dama ne est-ce que man sama borom kër, est-ce que kii jaayu ma, est-ce que kii demul wax ak moom ba pare? Ndax man bi ma génnee bàyyi leen foofu ak xale bi ba léegi si damay toog di ko xalaat. Ndax man bi ma ko woowee tàng ko ne ko maa ngi dem, sëñ bi moo ma woo nee naa dem te heure bi te nee na mu ngi may yónnee chauffeur am, def ne ma waa amul problème demal sëñ bi de am ah. Te encore bi ma leen bàyyi, bi ma indi yóbbu indee xale bi, man dama leen bàyyi ci biir lu mat 20 minutes ñu toog fa waxtaan ñoom ñaar seen biir. Man ba léegi te ni mu insisté rek bés message bi mu effacé wu, bugul kenn dégg ko. Man ba léegi si sama xel mi dafa jaxasoo, pour Yàlla damaa jaxasoo, dama amatuma daal lu ma tuddee xel mu dal, sama xel dalatul. Est-ce que waxtaane wuñ ko? Yàlla rek a xam, ou bien da koy suturaal, xamoo Yàlla fu mu nekk nii. Loolu may sama problème.
Démb benn femme nee na ma jigéen ñi buñ doon wax, maanaam li ñuy yii ñuy wax nii buñ ko doon wax, kon réew mi tas.
Waaw, balay réew mi di tas may ma tuuti aba mi ngoog.
Indi ngeen kaasu café gi.
Waaw, mi ngi noonu, baax na ci.
D'accord.
Lii de moo may teree wax bu so lii moo may tax a wax bu soobee Yàlla.
Moo lay taxaw ay ca kon.
Léegi dégg nga. Dégg nga
Ngeen nekkee dama leen cee bàyyi njaay. Man fi ma nekkaan dañ ma daan defar ay kaasu café, di ma defaral ndékki, di ma defaral yëpp. Ma ñëw fii rek oyof. Maa la dégg sànq sànq mu ma woon wax. Maa la dégg ngaan ay yow da ngaa simple, da ngaa ma kii paas Maa la gën a simple fop.
dama modeste.
Mais dama leen may lu, mais yéen dama leen may lu ëpp. Teel a yeew muy taw ma xuus xëy si njaay, lii musuma koo defal kenn.
Franchement, je suis trop modeste.
Mu fekk ma fi kaasu café. Yeggal leen, mën naa waxtaan.
Mën nga maa seede. Mën nga maa seede Mohamed. Mën nga maa seede.
Ci lan?
Dama modeste.
Waaye nañ ma dàqaat, waaye yow mais booy ba leen seen menaces yi, nañ ma dàqaat. Loolu mis naa ko, mis naa loolu, ragaluma loolu. Yeggali.
Dàq gi.
Waaw, garaaw ama jom.
Naa sa café rek tey ñëw ñu waxtaan.
Dégg léegi moom ñëwoon na fekk na fa ay jigéen ci biir kër gi.
Paas.
Sëriñ bi naroon na egg ci kawam ci biir néeg bi. Ne ko samay rawaan ñoo ma wan su ma tëddee ak yow seen mbir day baax. Ñi ngay gis fii sax ñoom ñëpp dañuy ñëw di bëgg tëdd ak man, man maay bañ. Moo xam naa ne ay moom ay affaire am kii na quoi, moom sëriñ bi.
Est-ce que xam nga ñoom li ñuy saay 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 yëpp am nañu flairu xool nit xam ne bu ñu séqee ak moom seeni yëf ñoom mën naa yokk.
Ñoom seen bopp ñoom.
Njaay, am na ay homme marié wala ay homme yoo xam dañuy topp femme mariée ciblé ko, wala femme bu nekk enceinte ñu ciblé ko, parce que ay tegtal lañ leen ci jox.
Mais jabari jàmbur.
Ay tegtal lañ leen ci jox. Mais Njaay, lu bon ku koy def seetul lu baax ak lu rafet ak yooyu di def lu bon.
Jabari jàmbur.
Mais nag am na ñoo xamante ni dañuy fil di dem rek.
Mais femme bi wax na Wax na femme bi wax na wax ju jara bàyyi xel.
Ñooñu dañoo wérul.
Nee na xelam dafa ñaaw ci ne li xew umpul jëkkër ji. Mën naa doon dëgg de que aussi jëkkër ji mën nañ koo jekku jekku boo xamante ne ji.
Voilà.
Maanaam gis nga aba booy dugg ci mbir la lay yàqal ngay njëkk a wala ña lay yàqal ngay njëkk a tëj seen gémmiñ. Li tax waa ji am soxna am ak moom doom ñuy sëy mu gàddu ko yóbbu ko ci nit. Nit jabar ji dund fa loo xamante ne bi mu ñëwee nettali ko moom jëkkër ji nanguloon mu jëm kaw. Loolu ko ànd ak xelam du ko def. Ak nit lu mu doon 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 kilifa ci yow. Ak nit lu mu doon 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 sëriñ ci yow, bu sa soxna ñëwee wan lay preuve yuy wane ne kii nga ma yóbbu woon lii la bëggoon a séq ak man, boo dee nita say réaction du doon réaction waa ji. Léegi nag ñaara ci am. Est-ce que waa ji li xew bett na ko? Benn la. Beneen bi ci topp mooy est-ce que defuñu ko loo xamante ne ji maanaam munu ci dara.
Tolluwaay moom it xam nga tolluwaay. Tolluwaay. Lan am na koo xamante ni moom xam na ne jabaram te fanaan ci sëriñam.
Mu xam ko.
Xam ko xam.
Wax ko ci
Te daa jege sëriñ bi nii.
Te kooku bàyyiwul soxna si mu dem, waxul ak sëñ bi, deful dara.
Xam na ko bàyyi.
Par contre soxna Soxna si nag ku am valeur la.
Tolluwaay.
Bu mu sukkandikoo ci lim nettali. Ku am valeur la. Jàppal ne moom ba mu demee ñu def loo ko loolu mu bañ. Moroomam dem na fa nangu.
Ndeysaan.
Li tax moroom mi nangu nag Yàllaa xam. Daa gëm soit li ko waa ji wax wala waa ji da koo jekku def ko ko lu mu ci mën di doon, mais gis nga li am solo mooy taxawaay bi mu taxaw. Parce que ñi daan baax ñi ngi baax ba léegi. Ñi daan baax ñi ngi baax ba léegi. Xam naa ci réew mi jigéen yu am fulla, am éducation bu baax boo xamante ne ji boo leen xoolee yenn baat yi sax doo ko ñemee wax ak ñoom. Loolu la loolu mooy dignité jigéen.
Mais nag Ndiaye, souvent yenn temps nit ñi tamit nañu am retenue ci yenn yi, retenue. C'est-à-dire même bu nekkente ni diw sa sëriñ la, mais dafa am fooy yem. Sëriñ ak nit dafa am fu ñuy yem. Mooy nga war am retenue, c'est-à-dire pas ñëw rek jël sama lépp ne lu ko pays ba loo def baax na, loo def noonu la, loo wax noonu la, séquma ko kenn.
Da ngay am fulla.
Ñu dem.
Ñu am benn mainmise ci sa jabar, am ko ci say njaboot, di la def loolu, di def lu leen neex. Yow da ngay toog rek ne yàcc neesar góor gu ne léegi xam ku toog naan la jigéen ñi fi ñëw nii yëpp ay jabaru kilifa te dañuy ñëw pour mu tëdd ak ñoom.
Yaa ngi dégg.
C'est-à-dire le problème qui se pose mooy même bu dul dëgg sax jox nañ fay ñëw image boo xamante ni Yàlla moo xam.
Amit nan la ñuy woowee kilifa ci réew mi? Lan mooy kilifa? Mooy mag ku am ay âge yu avancé, wala mooy ku am ay responsabilité, ay ndombal tànk, wala mooy ku am alal?
Waaw, Sénégal Sénégal en principe ñoom pour ñoom kilifa mooy kuy sol yére bu rëy, yore xaalis, yore oto bu rëy, wala nga am tur.
Lan mooy kilifa?
Kilifa mooy ko xam boppam rek. Loolu rek mooy tënk baat.
Tënk na wax ji moom.
Ku ne mën ngaa yilif sa bopp de, dëgg la de.
Ku xam boppam rek mooy kilifa.
Dëgg la de.
Mooy warumaa def lii, warumaa dem fii, warumaa wax lii, war naa def lii, war naa dem fii, war naa wax lii. Loolu nag ki koy xam mooy ki xam boppam.
Yenn saa yi ñu woowee nit kilifa mu toog wax nga xeeb ko.
Yàgg na.
Waaw, yenn saa yi ñu xeeb nit mu toog wax nga wekk ko. C'est très important.
Te Yàlla.
Nañ dem.
Sama gars yi.
Ñu ci topp.
Ndaw si tamit de mi ngi ci guddi gu bët setagul de. Waaw, parce que ndaw si Ndiaye li mu expliqué nii man à un moment donné xaw na ma Xaw na ma dépassé tuuti. Ndaw si nee na benn xaritu magam moo ko fekk seen kër mu toog. Mu ñëw mu ne ko dama am benn liggéey bu ma war a def. Mais dama am lu ma war a signer te il faut am ku ma témoin. Te comme sa mag nekk fi dama bëggoon ñu ànd ma ne yow nga témoin ma. Ci li ndaw si wax. Neen mu ànd ak moom. Waa ji dugg ko ci oto ñu dem ba ci benn kër dugg ci salle bi toog. Benn femme génn ak benn waay ñu ñëw yëkkati benn mbuus jox waa ji. Waa ji ñaanal leen ñu génn dem. Ndaw si ne ko li moo témoin mun ko waaw.
Signé wul bindul.
Signé wul bindul rëddul. Ndaw si neen bu mu ñibbisee seen kër waa ji wàcc topp ko ba ci biir néegam sànni ko mbuus bi ne ko jëlal xam naa loolu bagage jigéen la yaa koy soxla. Mais leneen ci biir mbuus ba mooy problème bi. Perkaal ay perkaal la ci nekk. Boo xam naa dafa wax perkaal mais pas parce que perkaal mooy bu weex bi. Mais malikaan mooy bi am yu rouge ak yooyu noonu quoi. Bu ci nekk am couleur yu différent ba mu nekk ñett ñu xaatim ko ba mu fees. Waa léegi ndaw si gàddu na mbuus ba yóbbu marché moom it. Comme malikaan la dem na ci luuma fekk ñuy ñëw ay sërëg yooyu mu ne danañ koy jaay. Jaay na ko lekk na xaalis bi la ca topp mooy wax ji. La ko ca fekk moom ndaw si.
La ilaha illa ñu déglu.
Déglu.
Sama benn mag bu ma bokkal benn baay, léegi ab xaritam moo fi ñëwoon benn bés, fekk mañ ba fa tëdd di nelaw, mu nuyu sunu waa kër, sunu waa kër fay ko, mu daal di may laajte, ñu ne ko maa ngi ci biir di nelaw, mu ñëw fëgg ma wuyu ko, mu ne ma soxna si de man kaa mu ne ma man de dafa am benn kayit yu ma déposé woon, léegi nag déposé bi nag woo nan ma ne ma kayit yi génn na, léegi nag il faut nag nga am ku la témoin pour nga mën a jot say kayit ba mën a commencé liggéey. Te léegi comme sama copain néewatu fi dafa génn voyagé te yaay rakam te def naa le comme moom, léegi su ma soñoon nga ñëw jàppale ma ma dem nga témoin ma ma signé ndax ma mën a jot sama kayit ndax ma mën a am liggéey. Man ka loolu dama problème comme sama ma ngay àndal bu débati suba ngoon ba xam naa la comme ni ma xamee sama mag. Léegi ñoo nga nee nga da nga am liggéey bu ku la gunge pour nga mën a signé jot say kayit mën nga am liggéey. Mun naa man ko amul benn problème mën na noo dem. Waa ji ànd ak ñaari xale góor ak moom mu ñett. Léegi mu daal di yor kii nu ci ab 4x4 ma daa dugg ci oto bi. Léegi bi ñu demee fi ma yóbbu ñu egg nuyoo ñooñ daal nañu entré ñu dugg ci biir salle bi toog di waxtaan. 5 minutes ku góor ak ku jigéen daal di dugg si daal di ñëw ba xool ma ma nuyu leen ñi fay ma ñoom it mu présenté ma leen. Après ñooñ toog ba mu yàgg ñi daal di génn. Biñ génnee nag ñi daal di dugg si waat nii biñ dugg si waatee am mbuus lan yor mbuus mu ñuul. Léegi mbuus mu ñuul bi nag ndeke perkaal lañ ci dugal bu xonq ak bu weex ak bu ñuul. Ñu ñëw toog waxtaan ba mu yàgg ñu ne grand bi de diw de lii lan la doon doyee daal yëkkati mbuus bi daal ko koy jox. Waa ji daal jël mbuus bi ma ne ko léegi ñu ne ko mu ne leen li ngeen bëgg Yàlla na ko Yàlla defar dàqale li ngeen ragal. Ñu xoolante ñoom ñett ma ne ko yow li nga ma doon doyee mun naa ma ne ko kon maa ngi ñibbi daal jóg ñu daal di may topp ma génn dugg ci oto bi grand bi fekk ma fa daal ñu jël mbuus bi dugal sama diggante ak moom mais waxuma woon dara. Oto bi daw ba tollu kër gi nga xam ne moo jëm këram directement mooy leen may leen ma fi ma wàcc après yéen ngeen continuer ngeen yóbbu ko. Ma ne ko déedéet comme yow yaa ma jële ba suñu waa kër xam ne yaa ma fa jëlee na nga ma delloo ba suñu waa kër xam ne yow mi kat fa nga ma jële delloo siwaat nga ma. Mu ne ma amul problème. Léegi man ba oto bi wàccee ci buntu kër ba suñu waa kër xam ne man oto bi mu fa jële moom indiwaat damaa waaxu dugg suñu néeg. Léegi bi ma waaxu dugg sama néeg noonu rek mu daal di waaxu ñëw fekk ma ci biir néeg fëgg ma gestu mu ne ma soxna si am. Ma ne ko lii nag mu ne ma sama rakk nga te xam naa lii problème jigéen la yow yaa ko gën a yitte woo léegi am daal koy sànni ci kaw lal bi. Mais bi ma ñëwee ba ñëw ci kaw lal bi di xel li ma jox waa ji daal di dem yoonam. Après man tamit ma xool affaire bi mu nekk ay perkaal ma woo sama benn jabar mag ne ko waaye xoolal lii ma kiy jox pour lan la mu ne ma lan la man ko mi ngi nii expliqué li ma waa ji jëlee ci kër gi ak li ma mujjee jox man ma lii de doy na waar man ko waaye garaaw Yàlla baax na. Léegi ma jël ko daal di koy teg ci suba ga may dem marché daal di ko yóbbaale ba sa altine la ma romb benn meer ci garab bi foofu nga xam ne ñooñu ñi luuma yi jigéen ñi luuma di jënd sër yeeg jaayat ñoo fay taxaw mu seen mbuus bi ne ma soxna si man ka mu ne ma li nga yor day jaay ay sër la ma ne ko waaw. Mu ne ma xool ma won ko mais bi daal di dindi ñaari ñetti piis yëpp teg ne ma loo jaayee lii ma ne ko loo fay mun ma déet yow mi jaay kay yaay wax man ko lii dañ ma ko jox te xawma lu ma ko doyee amul ma benn njëriñ. Mu yëkkati seen bi daal di may jox ma dox ba mu yàgg mu waxuma ma dëpp mu ne ma soxna si man ko mun ma xool nga li nga yore ma ne ko déedéet mu ne ma xooloo ko benn yoon man ko man kay nii lan ma ko joxe démb rek ma xëy rek xam ne amaluma njëriñ ma ne naa ko génne jaay ko amaluma benn njëriñ. Mu ne ma lii man nga mu ne ma dañ koo xaatim Alxuraan ba mu fees ma tiit man ko xaatim mu ne ma waaw mais bi daal di koy tas benn côté bi te ma xoolal ma xool mu tasaat benn côté bi ne ma xool ba ñett yëpp piis yëpp moo man ko waa lii pour lan mu ne ma lii de xawma ku la ko jox waaye du lu baax man ko xam mu ne ma waaw man ko léegi lemaatal nga jël sa 5000 nga jox ma ko mu ne ma déedéet comme que nga ma ko jox ba pare rek jëlal 5000 bi nga dem man dinaa xam ni ma ko defaree ba daal di koy mën a jëriñoo comme ni ma ko bëggee. Man ko am problème ma daal di si léegi ma ñib si ne bi ma tëddee ak 5000 bi nag wax dëgg Yàlla mënu ma ne 5000 bi lii laa ci jënd ndax man boobu tiit naa te waa ji li ma wax ak li ma jox Mu su wute na. Léegi nag boobu ba léegi nag affaire bi nag jàpp ma nag feebar. Fu nekk ma dugg fa, lu nekk ma def ko, mu sonal ma. Affaire bi su ma dikkalee, bu fekkee ma taxaw damay daanu. Léegi nag su ma daanoo nag mu commencé nag fan yoo dootuma amati jàmm, mu sonal ma, sonal ma, sonal ma ba suñu waa kër jël ma yóbbu ma hôpital, ñu xool ma, def ma analyse, defal ma rajo, mais gisuñu ci man benn feebar. Mais ba léegi affaire bi daf may dikkal, mënuma dem fenn, mënuma def neen, ci feebar laa nekk, feebar laa nekk. Su ma tànnalee semaine semaine mu daaneel ma. Fu ma xam nag dem naa fa, mais affaire bi mënu dañ. Maa ngi sàkku ci yéen ndimbal, ku ci am xam-xam wala nga am loo ma ci mën a dimbalee ba lii nekk sama yaram dañ day, maa ngi leen di sàkku ni ma am ci yéen yaakaar.
Loolu la wax de Ndiaye.
Maa ngi soog a xam ne tax nga ne mi ngi ci guddi gu bët setagul.
Waaw.
Di problème dëgg la.
Waaye nag man dafa am lu ma jaaxal te laaj naa ko sax ba moom tontu na ma ci loolu. Mooy yow jël nañu mbuus perkaal bu ñu xaatim jox la.
Mais xanaa ki mu ko doon jaay ubbiwu ko xool ko.
Non, même moom sax balaa ma ko yóbbu di jaay.
Da ko ubbi xool ko.
Bu dee perkaal loo bu ñu xaatim loo ci yóbbu di jaay.
Beneen bis topp mooy nee na ci perkal yi am na bu weex, am bu xonq, am bu ñuul.
Waaw.
Bon, perkal bu ñuul mu am déjà ci li ma jàpp sûrement malikaan lay doon wala popeline wala popeline.
Malikaan waaw.
Wala popeline.
Mais tissu bu ñuul buñ ko xaatimee noo koy xamee?
Xëy na mu gis bu xonq beeg bu weex bi rek.
Ah, mbir de bu la dalul moom doo ko mën a weddi wala nga koy dëggal. Waaye bu fekkente ne looloo am de, ki ko def tooñ na ko. Te comme xam na ko parce que nee na dafa ñëw ne ko sa mag laa soxla nekku fi. Kon kaa ñu dem. Ça veut dire que xam na waa ji, bu xamul waa ji magam xam na waa ji wala xam na ndaw si.
Nee na kay woolu na waaj ba waaj ñëw ba ci seen kër. Mu wax ko ko waajat, maanaam fexe na ba génn kër daw dem ñibbi. Boobu la fa gëj.
Amee na ko amee na ko topp, bu dee dafa yaakaar ne li ko dal moo ko teg. Na ko topp, dana ko yóbbu ci ki ko def, ñu wax leen liñ def, lu tax ñu def ko.
Man sant naa Yàlla nag. Ci benn boor, waaw. Le fait que ngeen préparé xalaas yi, ngeen defar yëpp ba toog, nga xam ni man fii laay xamee yu bari. Booy yi ma man internet yi ñu ne am Abba, ndax doo juum comme yàgg ngaa juum, ndax doo juum nga wax ñu turu paa bi. Sëñ bi nga wax sax mu leer ma ne bu ma xamoon turu sëñ bi, incha Allah baaxee naa ko booy boobu yàgg na. Beneen bi mooy femme bi li mu wax ni sama xel mi mu ngi ciy xalaat yeneen.
Aba.
Man ndax mën naa koo xam mais sama xel mi ngi ciy xalaat yeneen.
Aba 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 yàgg internet yi saa yi.
Suñu relation dafa sincère de. Moo tax ñoom bu ñu énervé ci man dañ ma koy wan, su ma énervé ci ñoom dama leen koy wan. Ñun man noonu laa ànd ak ñoom. Bu ma xamoon turu paa bi dama leen koy wax bu yàgg, mais femme bi li mu wax Njaay tee na sama xel mi tuuti nag.
Def la.
Waaw, sama xel mi xaw na cee tey tuuti. Parce que ci nit kese nit nga jël mbuus daal ko koy sànni.
Waaw.
Maanaam réaction bi nit ki njëkk am. Nit ñun ñëpp ubbi mbuus mi la.
Si.
Maanaam jël mbuus rek daal koy sànni nit. Maanaam yow sa mbuus mu sa yoon nekkul sax nga fekk ñu teg ko. Maanaam li nga ci njëkk am ci réaction mooy ubbi ko, waxuma la ñu sànni la mbuus.
Kumpa gi.
Ubbi na ko.
Waaw, ubbi na ko ba xool ko.
Waaw.
Kin dem yóbbul mbuus mi ba koy jaay, moom itamit réaction bi muy njëkk am bi ngay jënd mbuus, ah li ne ci mbuus mi da nga koy ubbi xool.
Wax na ko tamit.
Kan moo ko wax?
Ci ko doon jënd. War na ko ne ko lii dañ koo xaatim.
Léegi lan moo tax mu jënd moom?
Bam ne ko kon jëlaata sa xaalis nga joxaat ma moom ma dem yóbbu ko, mu ne ko non, mën naa xam ne moo koy kiiwee parce que mooy ñuy yokk ay sër ak yooyu, ñuy dagg malikaan di yokk ci ñambaaskat yi.
Parce que suñu histoire bi doy na waar de.
C'est trop compliqué en tout cas.
Man noonu man kon sama xel mi moo ma sonal. Ndiaye dañ tàggatoo, man sama xel mi sonal na ma man Ndiaye.
Xel a sonal ñëpp.
Amoo benn si psychiatre bu mën a topp ma. Man Ndiaye man kon man maa normal wul kon. Ndiaye man war nañ maa suivre de, yéen a ngi may caaxaanee de.
Psychiatre wala psychologue?
Si ko man ñi koo ci yow ku njëkk disponible rek.
Na log gi ñëw daal.
Nga log gi ñëw rek waaw, man maa ngi xalaat lu ne.
Léegi Mohamed, 77 150 17 17, waa Touba nañ ma xaar, dama ñëw Touba incha Allah. Xalaas xalaas.
Ay xalaas nga wut si foofu. Femmes yi bu ñu yóbbu greffage, manicure, pédicure, yokk ongul, dëkkub jàmbur bugguñu fa lool, dañ ko fay bañ. Dem ba yegg naan dëkk ba danoo metteeg niñ ma def ak yooyu. Tooñ moo baaxul pour commencer. Nit ñi dañ leen wax dëgg. Tooñ baaxul, loo bëggul sa kër bëggoo ko ko fa def. Kër jàmbur boo fay dem, xoolal li neex borom kër gi nga def ko fa. Boo màggal à tous Njaay, maa ngi ci màggal gi ba tey, daaw yaa ma soqi woon, ren soqee gooma ba tey te maa ngi avancé. Nañ dem.
Établissement waa kër.